Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à l'hôtel Onomo.
Eric Favre Nation MMA ce soir vous offre.
Après avoir enflammé Abidjan, Eric Favre Nation MMA arrive à Lomé pour une nouvelle nuit de feu. Des champions confirmés, des challengers prêts à tout. Le 12 avril 2025 à Lomé, la cage va trembler.
Avec des combattants venant de plusieurs pays d'Afrique.
Des KO, des soumissions, de l'intensité. Eric Favre Nation MMA, c'est le plus haut niveau du combat. Le choc des titans entre le Sénégalais Tapha Tine et le Thaïlandais Benz. Une nuit, une bataille, qui sera le dernier debout? Assistez à un spectacle inédit ce 12 avril 2025 avec Eric Favre Nation MMA à l'hôtel Onomo Lomé. L'événement sera diffusé en live pay-per-view sur www.ericfavretv.com.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Mame Balla la ñu jàkkaarlool, borom top 5, mu war a bëri le 13 avril fii ci arène nationale. Digganteem ak kan la? Digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Anaconda. Fallou Ndiaye moo ko tëgg, borom Ndiaye production. Tey ñu ñëw fii Géejawaay seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, préparation bi, laaj ko aussi ci adversaire bi. Mame Balla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, Mouhamadou Lamine, ñu lay fay bu baax a baax. Gannaaw bu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di ndokkale jaamu Yàlla yi, suñu bokk jullit yi, ci weeru koor bi ñu jógee nii. Ñaan Yàlla suñu borom mu nangu ñu jaamu Yàlla ji yëpp. Waaw, dafa ñu koy xéwal, dafa ko mboolem jullit. Di ndokkale tamit suñu bokk njaago yi xam ne ñu ngi ci koor gi, di leen ñaanal Yàlla ñu war a jàmm, incha Allahu rabbi, ñëpp fekkee waat ko déwén, incha Allahu rabbi. Di nuyu axlu làmb bu baax a baax, di nuyu yow, di nuyu Buzz, di nuyu waa Lutte TV, ñoom Ndeye Kumba, ñoom Père Tafa Gueye, ñoom ñëpp ñu leen nuyu gars yi xam nga. Di nuyu waa mbokk amateurs yi ak lu lamb yëpp, di commencé ci président Malick Ngom, xam nga, CNG bi, dem ci communicateurs yi, dem ci journalistes yi, dem ci ñëpp, di leen baalaax bu baax a baax. Waaw, di nuyu samay soppe bu baax a baax. Di nuyu waa Saloum tamit quoi.
Macha Allah.
Di nuyu fi ma fekk muy sama koñ. Waaw, di nuyu waa koñ bu baax a baax, tali karo bi yëpp maa leen bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama père, Père Ndiaye, seen quartier bi.
Macha Allah.
Sama père la quoi, moo loolu. Di nuyu Père Touré. Xam nga ma la, di nuyu ñoom Jean, di nuyu ñoom Ndiaga, ñoom ñëpp, di nuyu gàddaay gi yëpp, waa Touba gi yëpp, maa leen bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama fas club yëpp.
Ok, sa waa koñ, fan la combat ba toll ci ñoom balaa ñuy ñëw ci yow?
Waaw, combat bi moom benn instant yi, xam nga, gis naa ne combat bi ñor na leen trop, parce que actuellement nii rek dama ci am ay problème sax pour ci mbedd mi quoi, moo loolu quoi, gars yi moo loolu. Moo tax instant bi dem entraînement, ñëw toog récupérer, moo loolu quoi. Parce que gis naa ne combat bi combat bu leen ñor la, parce que xam nañ ne làmb ju am intéressant la si ñun, parce que ki ko tëgg la Fallou Ndiaye, promoteur bi. Benn instant nii, xam nga, làmb moom benn instant bu ko tëggee moo loolu quoi. Te instant bi gis nañ ne gars yi combat bi ñor na leen trop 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 trop, wax dëgg Yàlla.
Lan moo tax mu ñor leen?
Waaw, parce que Lamine, fii du suñu place ci làmb quoi.
Fan yow sa place ci làmb fan la?
Sama place ci làmb mooy tey benn instant yi Ama Baldé, Modou Lo, Ama Baldé ak Boy Niang. Tey boo xoolee Pikine benn instant yi ñetti révélation yi la ñu doon boole. Maa ngi journal yi ba léegi moo loolu, ñun ñett lañ doon tiitre nii. Parce que ñoo nekkoon doon Boy Niang, ñoo bokkoon doon écrit, ñoo bokkoon doon salle, ñoo doon contactandoo, ñoo doon physiquandoo, defandoo lépp. Sama combat ak Ahmed Dem, sama combat ak Jiraane Puy, Boy Niang mooy taxaw tous bi ci kanam moo loolu. Combat bi tamit noonu laa ko doon doxee, ñoo doon ànd dem ci mbapat yi moo loolu. Dañ daan dégg mbapat sax, dañ daan egg mbapat sax, ñu ne Mame Balla du bëre, na Boy Niang bëre. Indi naa ko géej fii ñu ne Mame Balla du bëre, na Boy Niang bëre, Boy Niang bëre.
Maanaam yow ñooñu ñooy say moroom ci làmb.
Ñooy samay place de guerre.
Sa génération.
Waaw, samay classe de guerre ñun la. Tey ñoo doon nekk si écurie yi daanante. Buñ demee mbapat say benn saa nii ñooy favori ne Mame Balla du bëre, ñu bàyyi Modou Gueye mu bëre Boy Niang. Kon tey benn saa nii man fii du sama cër si làmb, dama ci ànd ak dogalu Yàlla te du ma découragé, parce que mental bu baax laa am, alhamdulilah rabbil alamin, parce que ku mel ni sama benn xarit diwaan, ñoo defandoo lépp, ñoo nekkandoo Pikine mbooloo, maa ko fa yóbbu ba mu fay jógee écurie Fallaye, jógee fa dem écurie Fallaye, dem na ba États-Unis, suñu borom suturaal ko, mu am kër, takk jabar, def ci lépp. Tey feebar, wàcc liggéey, ñu jëlee ko Touba, ñu jëlee indi ko fa, dugul ci kër gi, utilisé wul soxla, utilisé wul jabaram. Kon benn saa nii te kooku ñoo fowandoo, defandoo lépp, caleçon sax ñu kanam bokk. Kon tey benn saa nii keneen ku mel ni Ron mu Sëñ Fallou nekkoon ci arena tour bi, ñoom Tyson 2 toj ko, ñoo bokkandoo lépp, bokk néeg, bokk lépp.
Tey benn saa nii suñu borom yàlla ko yàlla xelaa jana. Kon tey man fi may jaar benn saa nii chaque jour am loo xam ne tey benn saa nii su ma ci xoolee damay sant yàlla, du ma découragé. Parce que ñooñu gënu ma leen, ay champion lañ ko man lamb bàyyi leen doon leen bàyyi xel. Comprendre kon ndax benn saa nii xam nga amul découragement, dañuy nekk ci terrain bi.
Ok, amul découragé, mais terewul ba léegi yoon bi yow gëm nga ni di nga ci jaaraat ba jël sa place.
Incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla, parce que liggéey moo ko joxee te ñu ngi ci. Lamine, billaahi wallaahi wa taala, am na benn vidéo bu ma jëloon nga ne ma dañuy gis ne yow Mame Balla da ngay dem ci làmb du gën a yàgg, nga mel da nga si ngay gën a fonk làmb. Loolu nga wax noonu juumoo. Arène nationale nga ma jël, loolu nga wax noonu juumoo. Instant bi laa gën a fonk làmb que bi may nekk si ay dynamique sax.
Maanaam instant nga xam lu bari.
Instant yi laa xam lu bari. Mooy li ma la expliqué, jaar jaar yi ma jaar ak samay nit. Ak fi ma jaar benn saa nii mu tar trop. Nga juddu ñëw fekk papa ak yaay di luye. Man sama papa kër gi mu wàññeekoo sax amul sax courant, sonde lañ daan taal. Sama papa boo 2000 la wàññeeku. Aw ma métier, xasida laa xam ak alxuraan, si loolu lañ ma yar. Sëñ Muntaxa yàlla ko yàlla xaraa bu baax a baax. Rakam sëñ Abdou Hakim yàlla ko leeram taal si barkeem, moo ma yar. Soxnaam di soxna maam Bousso di mag si ba sëñ Abdou Xaadir, sama gaal néegam la daan nekk. Man loolu laa xam, tarbiyu, liggéey, muritu. Boo fa jógee nag ñëw ci làmb ji, moo war a benn saa bu ma ñëwee rek coow li déclenché. Mame Balla di bëri ay combat yi ndaw su dem di dem ay Europe di ñëw, moo loolu di bëri spécial dem ay Europe di ñëw, dem bëri ji France dem ñëw, lépp benn saa moo loolu. Loolu lépp ndimbal suñu borom la ak yoon bi ñu jaar, tarbiyu, kilifa diine yi ñu ñaanal ñu ci baatin ci lépp moo loolu. Moo tax suñu tur teel a egg foo xam ne nii. Defuñ amuñ sax palmarès boobu noonu quoi.
Amooloo palmarès boobu, waaye nag yaa ngi jàkkaarloog mbër bu dangereux, ku mën a bëre, mën a xeex, nekk ci keppaari mag, nekk di ànd ak ay mbër yoo xamante ni macha allah instant bi gis nga ci dynamique bi ñu nekk ci entraînement, ci ànd dem fowi, ànd dem añi, ànd dem reeri, ànd ñëw stade gunge ki nga xamante ne moom lañ war a gunge muy Anaconda.
Ku des ci géew bi.
Ah.
Gunge.
Ñooy.
Gunge nga wax.
Ah.
Géew ba ko fay des moom moo fay des.
Ñoo koy mais nag li muy bëri ñoo koy wax.
Dama ne ñoo fay des. Ñi ko indi ñooy samay adversaire.
Ñan?
Ñi ko indi. Ñi fa gën a fort ñooy samay adversaire si làmb waxee dëgg.
Comme.
Kon loolu dafa may yokk jom.
Dégguma leen.
Du ma tudd benn tur.
Ah non, ñooñu duñ sa adversaire, sa adversaire kay Anaconda la.
Non, déglu ma la, parce que ñooñu ñooy samay naataango boo kon.
Naataango. Ñooñu nga duggandoor, ñooñu nga maaseel, wala ñooñu sa naataango ci jëmm?
Ñooy samay naataango ci lépp. Ci xeex, ci bëri, ci lépp. Làmb waxul dëgg rek.
Anaconda mën naa xeex de.
Déglu ma la, làmb moo waxul dëgg. Xoolal sama palmarès, ñi mu bëreel ak ñi ma daan ñoo ko gën a daanale ci xeex bi, ci bëri bi, ci lépp. Pourquoi ma daan ñu ba pare ñëw tey war a bëre booy bi naan daa am lu may sikki sàkk wala noonu. Kon waxuma la yeb nit ñi, mais sama bopp laay yeb. Am na cër boo xam ne maa ko moom sama bopp, boo xam ne damay respecté sama bopp, xam man maay kan. Xam li nekk ci man. Am xam ne dama am cër ci làmb ji, dama ko war a jëli te du booy bi moom moo koy xañ. Adversaire la boo xam ne benn ngoon la rek, benn takkusaan la.
Waaw.
Adversaire la bu ma jox cër parce que làmb da kaa favori, làmb da kaa bàyyi xel comme ni ko wax, moo tax ma jël ko. Dafa nekk ci dynamique moo tax ma jël ko. Su ma ko boolee sama palmarès daan ko day rafet, moo tax ma jël ko, mais dama kaa jël pour daan ko.
Pour daan ko wala duma ko ba pare?
Lu ma si def baax na, na daanu. Duma ko daan ko, bala ma jàpp ko daan ko, lu moo loolu.
Wala nga xool ko mu daanu.
Làmb lépp nga yóbbu. Làmb mu ngaa dem ne lii laay def tombé benn saa boo arbitre sifflé sa adversaire du la may loolu. Mais moom ni ma ko waxee, ni ma gisee moom muy waxee, dëggal na boppam. Kon suñ combat man ak moom bëri dam yële nekk def kele dindi kele. Làmb géej la, du jeex, foo gestu doo gis ndox mi.
Kon moom mën na dugg top 5.
Waaye bu rëy sax. Incha allahu rabbi li mu wax bu ko bëree.
Lan la wax sax?
Dinaa ko daan jël bu rëy.
Lan la la wax moom, lan la la wax?
Parce que nee dafa sawar ci bëri mbër buy bëree.
Buy bëre waaw.
Te man loolu benn saa nii dafa may neex parce que man mbër laa boo xam ne benn saa nii xaalis boo indi ma wecc la ko.
Waaw.
Dollar ma wecc la, CFA ma wecc la, loolu daf may neex par rapport ngay bëri benn mbër boo xam ne benn saa nii da ngay bëgg a bëri moom du bëgg a bëri, amateur sax dañuy jéppi. Incha allahu rabbi xam naa dinañ bëri ba stade bi jóg taxaw te dinaa ko daan jël bu rëy seede yàlla.
Li nga wax nii ndax yomb na bëri ak Anaconda ba stade bi yëpp jóg taxaw nga daan ko jële bu rëy, est-ce que yomb na? Est-ce que maam, est-ce que xam nga Anaconda nag?
Mais bërikat la. Moom bërikat la.
Moom bërikat la waaw.
Man bërikat la.
Waaw.
Am jaay di jóg moo fay nekk ci bëri bi.
Am njaay joxal jóob.
Waaw.
Moom ci lan la gën a bëri ci lan la gën a, ci tànk yi la wala ci loxo yi?
Non, xam nga dañoo ne dañoo jëm ci combat.
Amee loolu dara, loolu dara yooyu ay kii la rek.
Mais en tout cas xam naa ne mbër la boo xam ne benn saa nii.
Am mbër la, mais yow moom lan nga gën a seetlu ci bëreem, loxo lay gën a bëre wala tànk?
Day bëri lépp, nangul naa ko. Day bëri lépp, li muy bëri man dama si gis sam bopp sax, parce que ndaanaan la may ndaanaan, moo tax man dinañ bëri ba sax bépp jóg taxaw.
Da nga ko seetaan seetaanaat xam ne kii.
Non, bërikat la.
Am say capacité bu xajul ci moom.
Lamine, am nay boo yoo xam ne benn saa doon nañ ma leen wax avant moom.
Waaw.
Mais du ma leen jël parce que duñ ndaanaan ci làmb. Ba pare làmb bàyyiwu leen xel. Soo bëggee daan champion da ngay daan, da ngay da bëggee nekk champion da ngay daan champion yi. Kon ça veut dire que xam naa ne man nangul naa ko. Mais li nekk ci moom lépp benn saa nii moo loolu.
Nangul nga ko. Jaaxalu la.
Du véhicule ci man. Parce que man du ma màgg bëri.
Du.
Du ma màgg bëri.
Birame Ndiaye de ko yar. Père Birame.
Père sama père la, ñu koy ñaanal wér ak gudd fan. Xam na bu baax a baax. Sama père la, daje nañ du benn du ñaar, maanaam moom foo xam ne du làmb du dara, moo dénk may kàddu ba pare ñaana ma. Am na lu nekk ci man loo xam ne benn saa nii da daan nelaw moo ko yee ci man, xamuma li ma doon ci làmb.
Kooku nag bu waree indi sa adversaire doo ni ah sama adversaire bi am na lu ma war a moytu ci moom.
Non, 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 parce que làmb la rek, benn takkusaan la, day jeex le 13 heures. Su ma ko jàppee ba defar ko pare teewul sama rakk lay nekk.
Terewul da ngay des parcelle.
Non, mën naa nekk. Lamine Seck, yow da nga xaw a dégg, mais mën naa nekk. Ñu koy ëmb di ko indi, man samay adversaire foofu la nekk, samay potentiel adversaire fa la nekk.
Takkaloon nga ay pot góor a sot de.
Waaw, mais moo loolu ba avance war a génn sax moom, avance dem na ba war a génn après moo loolu, après moom mu mujjee reculé waat.
Parcelle daan nga fa Tapha Mbeur ak kan?
Malam ñaani équipe maa nga dëgg.
Waaw. Ñëw dugg ci kii.
Yaaram 2.
Yaaram 2.
Wës.
Wës xam naa ko bu baax, Yaaram 2 xam naa ko. Kon Yaaram 2.
Pape Mor Lo.
Pape Mor Lo. Non, Pape Mor Lo boobu moom dama bëgg nga kii.
Gaal Ndiaye.
Waaw.
Parcelle nekkoon, Parcelle la nekkoon.
Waaw.
Sama premier grand combat am laa bëreel.
Gaal Ndiaye maa xam. Parcelle mbooloo.
Waaw. Gaal Waaw.
Ca Moussa Diouf. Kon yow tos nga parcelle.
Non, benn saa nii xam nga rek Lamine.
Waaye ñii nag kii nag ci xale yi mujjee judd la bokk de.
Voilà, mais moo loolu foofu la baaxee. Foofu la baaxee. Maa ngi nuyu waa marché bés bu baax a baax. Waa Kali.
Waa Kali.
Ak waa France.
Waa Kali ndi nga leen nuyu.
Waa groupe Kali bi ak groupe France bi ak waa boutique ba di ko teg ci loxo Babacar Cissé. Ñoom ñëpp ñu ngi waaj a combat bi baax a baax.
Combat bi lan nga ci gën a bëgg, xeex bi wala bëre bi?
Ñaar yëpp laa préparé.
Mais ban moo la ci gën a?
Non, ñaar yëpp laa préparé.
Est-ce que mën nga xeex ak Anaconda, Mame Balla?
Bu baax a baax. Bu baax.
Est-ce que mën nga samp jaaga xeex ak moom muy dóor ngay dóor?
Bu baax a baax a baax a baax. Mais Bu baax a baax, mais la xam nga lan la, làmb duñ si gan.
Est-ce que loolu gënal na la?
Ñun kenn duñu badaay suba si, ñun kenn duñu suñu maayal, duñu ay ngaak ci làmb quoi. Làmb ji boo ñëwee lim laaj rek, bu laajee xeex nga xeex, bu laajee bëre nga bëre, bu laajee xeex bëre nga xeex bëre.
Mais di nga am adversaire parfois nga ne adversaire bi tant que dumawuma ko ba pare pour ma daan ko du yomb. Adversaire nga koy duma ba pare daan ko.
Waaw, parce que
Anaconda ku mel noonu la wala Anaconda mën nga ko daan saa nga duma ko?
Adversaire bu të lañ koy wax, adversaire bu të.
Waaw.
Bu dërkis.
Waaw.
Mu leeral kii fekk muy ànd ak conscience am tranquille, neexu la daan.
Waaw.
Loolu day am ci làmb.
Am na kay.
Mais am na adversaire yoo xam ne ni buñ dajee bërikat benn saa nii moo loolu.
Dañuy bëgg a bëri.
Saa boo jàppee xam nga li nga war a bëre, loolu doo si am jafe-jafe.
Kii ban genre la, ñi ci ñi të wala bërikat bi?
Non, kii tëwuma si bëre. Anaconda tëwuma si bëre moom, wax dëgg yàlla.
Kon doo ko duma?
Non, mun naa ko duma kay. Mais maa ngi takk gaa, maa ngi def lépp, mun naa ko duma de. Mun naa ko duma duma yu metti.
Ah.
Mun naa ko jàpp daan tamit, làmb la rek.
Bëgg naa ngeen duma wante nag.
Waaw, mais moo loolu, bëgg naa ñu bëre maamu làmb ju neex, wax dëgg yàlla.
Ba pare soog a bëre.
Yéene naa ko ñu bëre làmb ju neex man ak moom, amateur yi nangul ko nangul ma ba su ma ko daanee sax teewul ñëpp a koy tàccu. Loolu yéene naa ko.
Côté mobilisation fan nga ci waa toll? Parce que am na loo xamante ne aussi war nga ko prouver ci kanamu nit ñi. Avant ngay combat am combat Ousseynou ak Assane. Nee nañ dina jënd 30 bloc. Ousseynou ak Assane nag sas bi yaa ngi nii.
Non.
Le 13 avril.
Non, Ousseynou Assane. Gars yi ñooy wax rek.
Waaw.
Gis nga suñu bolog yooyu noonu. Saison passée bëriwuñ.
Waaw.
Dañoo daan caatu raax war a amaat combat Gora Sock nekk ci programme bi, dem ñi ci war a jàpp nekk ci, ñi ci war a jàpp nekk ci, ñëpp nekk ci. Fallou Ndiaye boo wax ñu dat, ñu yaakaar ne dat boobu dañ koy bëre.
Lamb ji yàqu, Assane Ndiaye wax ñu fi date, ñu yaakaar ne lamb ji bëri, lamb date boobu yàqu, mais teewul ñëpp ñu doon jàppale. Ñëpp ñu doon jàppale, lépp lu ñëw lu ne benn saa yi dañuy réunion ci groupe bi ne temps ñëw na ci combat bi moo loolu préparé ko. Xaalis boobu yëpp lañ dajale jël ko. Benn saa yi dañuy bëgg gars yi ñëw jàppaat si nii rek, mais xaalis boobu lañ dajale jël ko jënd si Fallou 30 blocs yi quoi moo loolu. Parce que problème moo dañoo nekkoon si ay bis war ko préparé moo loolu. Fan si club bi di liggéey ñu mel ni ñoom taala nekk yëmbal. Ñu nuyu waa garage bi yëpp, waa yëmbal moo loolu. Ndogo bi def nañ fa ndogo bu rëy macha allah moo loolu. Ñoom rek benn saa nii dañuy laaj xam nga ay 5 blocs. Waa marché bees moom kenn demul moo loolu. Jokkoo mindam bi xam nga alba bi jàpp arrêt 41 bi benn saa nii borom sareet yi nekk marché Xelkom marché Ndiarème benn saa nii moo loolu quoi. Waa Tiwo yi Touba Thiaré sama gars yi borom booy café gi foofu noonu booy bu ñaay voilà sama booy yi nekk ci mbedd sareet yi ko ñu bàccu ndoy noonu quoi xam nga ñoom Ameth Ndiaye gars yi moo loolu quoi xam nga boo xoolee noonu ko ñu légal bi noonu xam nga ñoom ñëpp benn saa nii waajal. Parce que dañ doon liggéey pour am ay com yaakaar ne dañ bëri ñaari date si biir saison bi far yàlla dogal ñaari date yëpp benn yàlla tudd si benn. Xaalis boobu lañ jël teg ko ne parce que xaalis bi loolu moo ko taxoon jóg. Fallou nag moo ci bénéficié wu. Bi ñu taxawalee combat gars yi jël ne xaalis bi kat lii comme combat yi moo ko taxoon combat ko taxoon jóg deux fois combat amul dañ ko xëpp ci combat bi wala suñu bopp. Moo waral 30 blocs billet yi.
30 blocs nga jënd.
30 blocs. Wala Fallou Ndiaye moo dégg 30 blocs billet 300 000 la muy 9 millions.
9 millions jënd nga ko ci bloc.
Barke Seexul
9 millions yëkkati ngeen ko jox ko Fallou Ndiaye wala moom ngeen bëgg a yëkkati jox.
Jënd nañ ko ba pare.
Ah.
Jënd nañ ko ba pare wala Fallou Ndiaye kay jënd naa ko.
Lu leer laa bëgg de.
Nga ne.
Lu leer laa bëgg de 9 millions de ku ko jënd ci bloc moom.
Dama ne wala Fallou Ndiaye nga laaj ko jënd nañ ko ba pare. Fay ko ba pare. Xaalis boobu dafa tegee woon dañ ko doon liggéey. Bu yàgg.
Kon bloc 3000 lay def kii bee 3000 la def.
Bee 3000 bloc 300 000 la. Xaalis boobu dañ ko liggéeyoon bu yàgg. Waroon a bëre góor soog combat bi yàqu, war a bëre doomu dangu combat bi yàqu, war a bëre mujja combat bi yàqu.
Waaw.
Ñu far yàlla dogal ñu année blanche.
Yow sa supporter yi bari jom ñoom ñoo ko jënd supporter yi.
Waaw dañ ko dajale ku su nekk dem si ay nit benn instant moo loolu.
Loolu baax.
Ku nekk parce que secteur par secteur ku su nekk dem si ay nit moo loolu.
Xam nga loolu bu ñu ko bëggee yenn mbër mi dañ koy sonal.
Waaw non xam nga rek benn instant nii parce que ñun benn instant nii soo xoolee samay combat benn instant nii soo combat ak Caatu Yaraax jënd naa 10 bloc billet mais boobu benn instant nii booy xool sama kase laa ko jël si Aliou Ngueye mais après ñoom benn instant ñu gis ne combat bi kat dama ko bëggoon entraîné si ba pare jël sama xaalis xabaat si bi làmb ji jeexee ñu ngi ñëw ne instant bi mbër bu amatee combat nañ gérer suñu bopp li ñu war a gérer ñoom ñu commencé ne liggéey seen liggéey di def ay affaire di taf si biir kër yi di jaay ay 2000 2000 moo loolu secteur bi yëpp moo loolu gars yi.
Supporter ay nante
Boo xoolee yëmbal marché bees yëpp moo loolu. Di nuyu sama rak Diop de bu baax a baax koñam tamit gars yëpp moo loolu. Gars yëpp ku si nekk nekk si terrain moo loolu biñ dajalee ñu indi xam ne xaalis bi temps la ñu ne kon Fallou Ndiaye moo si bénéficié wu moo nañu nañ jënd xaaj bi billet wala affaire yi quoi mais dañu nañ jël lépp jënd ko billet. Parce que lii moo ko taxoon jóg quoi moo loolu. Parce que lamb ji benn saa nii xam nga lamb ji ñu ñor la waaw.
Macha allah kon rendez-vous le 13 avril incha allah rabi.
Waaw, le Le 13 avril Lamine yow moom benn saa nii moo loolu quoi yow sama waay nga yaa ma fi jël si woon.
ñan ngay woo ci combat bi.
Mooy bëreeg Tapha Mbeur macha allah. Waaw suma nit nga suma xarit nga moo loolu maa lay sant bu baax di la gërëm moo loolu quoi. Waaw di woo sama papa Pam Mayel Diop bu baax a baax maa ngi ko woo ci làmb ji. Di ko wax benn saa nii mu ñëw dugal loxoom bu baax a baax moo loolu. Waaw di woo wuli wuli waat benn saa ñu ngi déggante noonu benn saa nii moo ñu envoyé message di woo wuli wuli waat. Ba Baye As Ndukumaan suñu mbokk salaam saam la ñu koy ñaan yàlla ñaanal yàlla benn saa nii. Li mu nekk suñu borom def ko si njiglaay may ko gudd fan may ko wér yaram. Di ko ñaan yàlla mu dugal loxoom ci combat bi. Jamir Nour la Géejawaay ñu koy ñaanal yàlla mu dugal loxoom ci combat bi moo la bu baax a baax. Père kii nu mu tudd sax Baye Ndiaye. Baye Ndiaye Alburax ñoo ngi koy woo ci combat bi mu dugal loxoom parce que affaire de Géejawaay la Géejawaay parcelle moom tëy bi la moo loolu quoi. Aziz Ndiaye ñu koy ñaan moom tamit mu dugal loxoom ci combat bu baax a baax.
Guédiawaye Parcelles.
Waaw benn saa nii moo la waaw di woo Mam Ngor. Góor yombul waaw moo ti góor yombul di ko woo ci làmb ji bu baax a baax mu dugal ci loxoom moo loolu quoi. Benn saa nii di nuyu autorités yi nekk Géejawaay yëpp benn saa nii waaw di joxe cant ak ngërëm ci gaa gis nañ ñu ngi jàpp ci combat bi ñaanal la dëggee ne moo dëgg yàlla suñu borom may ko ndam ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke dem rek ñuy yaatal ñu ngi déggante di ñaanal Alioune Seye numéro 2 yàlla may ko combat mu am ndam. Yéen mbëru Géejawaay fi nekk benn saa nii am combat yàlla leen yàlla may ndam ñoom Daouda Fall ak ñoom Dame Junior ak sama boy yi afisa yi moo loolu ay balañ ak ñëpp daa leen yàlla may ndam X9 yàlla ko yàlla may combat may ko ndam. Di nuyu suñu père Goro bu baax a baax a baax a baax suñu entraîneur moo loolu di nuyu grand G di nuyu école li Walfadjri bi yëpp benn saa nii moo loolu ko ñu gasama bi nag benn saa nii kenn du ñoom moo loolu quoi. Waaw ko ñu gasama bi yëpp benn saa ñu ngi leen di béggee cat ba cat Baye Fall yi ñoom Ouz waa Kàddaga ñoom Bas xam nga ñoom ñëpp benn saa ñu ngi leen di béggee gàddaay gi Abdou Bar waaw borom fils de Fa benn saa nii yow xam nga moo loolu ngeen ñu ngi lay xaar si làmb ji bu baax a baax. Waaw di nuyu waa États-Unis tamit benn saa nii di nuyu am Di nuyu Soro Mbaye benn saa nii, di nuyu Sëñ Mbaye. Ñoom instant ñu ngi ñaan yàlla benn saa tamit, xam nga, ñu dugal seen loxo ci làmb ji bu baax a baax, moo loolu quoi. Di nuyu Babacar tamit quoi, Babacar Bob service benn saa nii moom sama waay la, moo yor salle bi affaire yi noonu quoi. Di nuyu sama benn grand tamit boo xam ne nii grand Babacar la, moo koy jàppale si yenn bagage, suma grand la, moo loolu quoi. Xam nga moom sax xam naa ne da si dugal loxo bu baax a baax, mais moo loolu quoi. Xam nga am na si ñoo xam ne mun nañ la jàppale, duñ bëgg seen tur sax dem si télé wala affaire yi noonu quoi, moo loolu quoi. Mais moom su déggee rek dina comprendre quoi, moo loolu. Mais benn saa nii di nuyu gàddaay gi nag yëpp, benn saa nii tëli karab yëpp, marché Xelkom bi, borom sareet yëpp, benn saa moo loolu. Lamine, lambo ji ñu fonk la, billaahi wallaahi wa taala, dafa mel ne sama premier combat la.
Guédiawaye Parcelles la wax.
Non, dafa mel ni combat bi man la, man sama bopp dafa mel ni lambo ji sama premier combat la.
Guédiawaye Parcelles la.
Doxewu ma ci benn instant nii maa mën, doxewu ma ci maa ëpp doole, doxewu ma ci dara. Xam nga ma si doxee lambu la am, combat bu mag la am, combat soog la am, te dama kaa war a gagner avec la manière, loolu laa koy doxee.
Modou Lo leneen moo mën Balla Gaye 10 combats.
Waaw, waxu mbër la, ñun suñu biir xamante nañ ay waxu mbër la rek. Tey benn instant nii Modou Lo toog si plateau yokk sa ba yokk combat ak Balla Gaye, mu ne Balla Gaye moo mën, loolu kenn xaaru ko ci moom, benn supporter xaaru ko ci moom.
Ah, mais la mu wax am na wala amul?
Non, benn instant nii, mais am na wala amul, mais image yaay fi, image yaay fi. Bëri nga ak Balla Gaye 15 secondes mu daal la, beneen bi xaw ma une minute et quelque, moo loolu quoi. Ak benn instant nii ak manière bi mu lay daanee, moo loolu quoi. Ku la daan ñaari yoon da ngay yàgg dégg assez ku la ne ku la daan ñaari yoon moo la mën. Kon benn instant nii ñoom moom suñu grand la, Balla suñu grand la. Benn instant nii donte géej waaye lañ dëkk, mais moo tamit duñ ko bëgg a wax yenn wax yi affaire yi quoi, parce que kilifa la quoi, moo loolu quoi. Mais am na si wax yoo xam ne benn instant bu toogee ci plateau nga ne ko Balla Gaye, mën a Balla Gaye moo mën, loolu benn supporter xaaru ko.
Ah non, mais mbër bu la mënee da ngay nangu ni moo la mën ah.
Waaw, mais benn instant nii moom waaw.
Moom gëmul ni Balla ko man.
Waaw, mais waaw.
Gëmul loolu.
Gëm.
Mais yow mbër su la mënee doo nga war a taxaw ak am honnêteté ni moom.
Waaw, ku la daan ñaari yoon benn instant nii war nga ko nangul au moins.
Non, mais gëmul ni Balla ko man, yow kay sa xalaat laa bëgg, yow kay bu la.
Waaw, mais benn instant nii xam nga moom day wax nga li wax nga wax ji, moom gëmul.
Gëmu ko.
Waaw.
Mais yow lan nga jàpp?
Mais ñun gëm nañu Balla ko mën parce que daan na ko ñaari yoon avec la manière la koy daanee.
Te da nga bëgg mu gëm ni Balla ko man.
Non, du loolu moom du ma ko loolu moom du ma nekk si xolam di ko gëmal lii wala fële noonu quoi.
Waaw.
Mais problème mooy benn instant nii Modou champion la, kilifa la, roi des arènes la. Tey benn instant nii pour man question boobu sax gars yi ñoo ko ci potaxal, mais tey benn instant nii sax xam naa ne benn instant nii moom conscience am tranquille. Modou benn instant nii c'est la première fois ñu potaxal ko si ay questions yu mel noonu quoi. Mais benn instant nii Modou Lo wax dara, benn instant toog si am télé wax ba jóg, xëy suba nit ñi di weddi à 90% di wax ne wax du dëgg wala affaire yooyu quoi. C'est la première fois mu am quoi. Bëri nga ak Balla Gaye deux fois, yàlla may ko ndam. Benn instant nii sa combat Balla Gaye, nga ne Balla Gaye champion la, yàlla dogal na bëri nañ deux fois mu daan ma. Mais benn instant bëri nañ deux fois mu daan ma, nangul naa ko, mais benn instant nii làmb ak suñu kanam jeex na, nga off question bi, mais gars yi ko potaxal ñaar ñu ko seexoon la rek.
Jaajëf, bëgg naa la.
Bëgg naa la baax Balla bi.
Jaajëf.
Jaajëf.